Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Man waxuma ay waxu Habib Sy moom, dama ko waxu Habib Sy moom waxuma ko foofu, ànduma ci, àndaanuma ci. Mais way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes, way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Même dans le faux on est unis. Mais man Habib Sy ànduma ci, mais fa laa yem, soruma ci. À la place de Habib Sy, c'était kii nga xam ne mooy ba kii lu mu tudd, Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna du moroomu ki nga xam ne moom mooy Habib Sy. Guy Marius Sagna, c'est un révolutionnaire, un combattant connu par tous les Sénégalais qui était là, musul bokk ci benn système. Habib Sy maamu système bi la, ab mag la, ñooñu la ñuy xeex, paa yi la ñuy xeex, moroom Habib Sy yi ak maire yi la ñuy xeex. Habib Sy ministre de Abdoulaye Wade, yàgg fa, nekk fa politique, nekk PDS, ma maxe transhumé dox dem, soxlawuñu Habib Sy ñun. Foofu c'était pas la place de Habib Sy. Mais nag sox man ànduma ci Habib Sy kese, waaye jegewuma ko sax, bëgguma ko. Hay dis mara fokk ñuy xeex ay système. Habib Sy lu mu fi def? Ku luy Habib Sy? Mais Habib Sy moom mooy Amadou Ba, Habib Sy moom mooy Macky Sall. Habib Sy c'est l'ami de Macky Sall. Habib Sy c'est l'ami de Macky Sall. Man maa leen ko wax, takk leen téere, c'est son ami intime. Barke alxuraan, barke alxuraan, Habib Sy est un ami à Macky Sall. Habib Sy c'est un membre du système. Habib Sy c'est un PDS pur souche. Ay dëmm lañ. Guy Marius Sagna buubam sax moo gën Habib Sy, buubu Guy Marius Sagna moo gën Habib Sy. À la place de Habib Sy, c'était Guy Marius Sagna. Mooy ku sénégalais mënul fay. Guy Marius Sagna bu taxawoon fii mun na jël réew, parce que xeexal na ku ne, képp kuy gor Guy Marius Sagna xeexal na la fi, xeexal na ku ne, amul fàttewul nit fii. Ku fi mus a xeex Guy Marius Sagna, ñaata at la dugg ci kaso yi? Ka konte leen ko ci dundam. Lépp ci problème mu jàmbur yi la, lépp ci problème mu jàmbur yi. Guy Marius Sagna doxatam moo mun Habib Sy. Kuy Habib Sy? Kan mooy Habib Sy? Habib Sy fan la, Habib Sy fan lay jaar, fan lay jaar Habib Sy, fan lay jaar Amadou Ba? Fan lan bàyyi caaxaan. Habib Sy daa tekki tous. Lan la fi def? Lu mu defal sénégalais yi? Wax leen ma lu Habib Sy defal sénégalais yi. Wax leen ma benn xeex bu Habib Sy nekk leader di ñu ko xeexal ñun sénégalais yi. Kan moo mus a gis suñu xeex Habib Sy bu ñu xeexal? C'est du n'importe quoi. Habib Sy, un PDS boo xam ni nekk nga fi ministre, mandé sa carrière, dara defoo ko ci jamonoy Ablaye Wade, tous defoo ko fa, dem ba màgget sax it bijaaw ngeen war a retraité. Loo fiy def? Loo fiy def? À la place de Guy Marius Sagna nekk suñu morom, bëgg réew mi, kan moo ko gën a nekk patriote? Kan moo gën a nekk Guy Marius Sagna souverainiste? Ban système la Guy Marius Sagna mus faa dugg yàq fa? Ban alalu askan la Guy Marius Sagna mus a téye? Ban? Habib Sy du tous, Habib Sy du tous, man maa ko wax. J'ai pas besoin de me renseigner, je ne suis pas un fou, je connais Habib Sy. On a été là. Peut-être ni nga nekk booy juddu tey, man xam naa Habib Sy. Koy wax Habib Sy, man ñun ñoo xeex Habib Sy. Xëy na yow tey nga ñëw ci combat bi, ñun ñoo xeex Habib Sy. Ñun ñoo newoon ci terrain bi, ñu dóor ñu ay balu fetal, ñu xeex Habib Sy ak gàngooram. Ñun ñoo xeex Habib Sy. On connaît très bien Habib Sy. Boo demee ba gëstu Habib Sy ci ay dossier, di nga comprendre kan mooy Habib Sy. Ay Habib Sy daa takk rëpp ci dossier askan wi, takk ci rëpp la def laa la wax, ci ay détournement, ci ay malversation. Habib Sy takk ci rëpp la def. Xëy na tey nga juddu, boo fekkee woon Habib Sy, boo fekkee woon Habib Sy, xam Habib Sy, dama laaj sa papa Habib Sy, dama laaj say mag yi xeexoon Ablaye Wade jamono Habib Sy. Demal, dafa yoral sénégalais xaalis, dafa détourner l'argent du contribuable sénégalais, monsieur Habib Sy. Te ba ñëwee opération rëbb dëmm, du ma ko may fukk fukk fukk, dinaa leen woon kan mooy Habib Sy. Ñun gëmuñu Habib Sy.
Gëmuñu ko te kenn mënuñu ko gëmloo. Kenn mënu fi wax ba setal fi Habib Sy, kenn du ma ko may kenn. Habib Sy takk ripp la def, amel sénégalais xaalis, dëmm la moom ak Abdoulaye Wade ak i Macky Sall ay ñooñam, dëmm la, nooxoor la, lekk katu nit la Habib Sy. Man maa ko wax ci kanamu ñëpp naka Sénégal yëpp dëgg, Habib Sy dëmm la, dëmm, lekk katu nit la. Il doit de l'argent aux contribuables sénégalais. We fuck Habib Sy saa yeewoo, fuck Habib Sy moom ak Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak Amadou Ba, fuck them all motherfuckers. Dëmm yooyu noonu nga xam ni ñoo toroxal Sénégal, yoreel ko ay alalam. Habib Sy n'est pas blanc comme neige, dafa takk rip comme day. Voilà, ku déggul la neex rek nga dégagé, ku déggul la neex rek tu dégages. Man kenn du ma jël dëmm na di ko raxas naan ko kii du dëmm te mu lekk sama maam. Kenn du jël dëmm di ko raxas naan ma kii du dëmm, du ma ko bàyyi sama kër, moo lekkoon sama maam. Kenn mënu fi raxas dëmm ba indi ko ne ko kaay bàyyi ko mu fanaan sa kër. Maa lànk, moo rey sama maam, moo ko lekk, dëmm la. Man Sonko laa gëm ak Diomaye Faye, point. Sonko laa gëm ak Diomaye Faye. Bu ñu mandé sañu carrière, bu Sonko demul, Diomaye Faye demul, ku ma fi wax Habib Sy danaa saaga sa nday ba ma indil ko nday ay licence de pêche yi, indil ndayam dossier yu garaaw yu mu fi tëpp nday xaalisu réew mi, di ngeen comprendre lépp dëgg la. Habib Sy sama day sax a mun Habib Sy. À la place de Habib Sy, c'était Guy Marius Sagna. Loolu amul kenn mënu ko layal. À la place de Habib Sy, c'était Guy Marius Sagna. Loolu kenn mënu ko layal. Il faut ngeen respecter suñu parents yi tamit, juruñu ay dof quoi. Respecter leen suñu parents yi, juruñu ay dof. Suñu parents yi dañu téye, jox ñu lekk, jox ñu naan, yóbbu ñu école, ñu jàng, voyager. On a compris beaucoup de choses, xam système bi. Donc bu da ngeen di respecter suñu parents yi quoi. Ñun tam ay suñu parents yi du ñu ay dof yu dajaloo, couple dof yu jur dof quoi. Non, respecter leen suñu parents yi quand même. On a vécu ici, ay deret dafa tuuru, ay bakkan rot ndax pour jële fi système bi. Ñoom Habib Sy, Habib Sy mënu fi, kenn mënu ko fi setal, kenn xam nañ ko. Daf fi dóor alalu askan wi, sàcc la def, mi woon ci système bi, mi woon ci nguur gi. Munoo xeex Habib Sy, munoo xeex Khalifa Sall bàyyi Habib Sy. Il faut pas être hypocrite. Man affaire hypocrisie yooyu munoo xeex Khalifa Sall bàyyi fi Habib Sy, nga bëgg a tilimal Khalifa Sall, bëgg a setal Habib Sy. Ay waay ndaw, xanaa sa ndey liggéeyul nga bëgg a setal Habib Sy, tilimal Khalifa Sall. Xanaa sa ndey liggéeyul yow. Yow doo dëgguwoo, boo ko defee dëgguwoo, boo ko defee fenkat nga, boo ko defee naafiq nga. Sénégal soxlawu la. Kenn mënu fi setal Habib Sy, tilimal Khalifa Sall. Benn kese la, muru ko farine si yooyu neuf la, ay dëmm lañu. Les candidats fantôme, Macky Sall di waajal ay mbiram, di waajal système am, di teg. Ay gars yi nga xam ne ils ont travaillé avec eux. L'essentiel mooy fichier électoral bu kenn yorul à 2 mois des élections, fichier électoral kenn yorul, bu kenn yorul, ñoom rek ko yor, ñoom kese. Partout Macky Sall moo yor fichier électoral bi, conseil constitutionnel ñu ne la 12 500. Man dama ci yërëm sax ndeysaan, dama ci yërëm Khoureychi Thiam, moom laa gën a yërëm. Cheikh Khoureychi Thiam laa gën a yërëm ci nit yi, barke alxuraan dama ko yërëm. Xool nit ku nekk war ngaa mën a rus xool Khoureychi Thiam, parce que mënuñu fay Khoureychi Thiam te nekkul ci bureau, yoru carte Pastef. Pastef mënuñu fay Khoureychi Thiam, il prend, il met des millions ci affaire yi. Khoureychi Thiam, c'est un Américain de nationalité américaine, sénégalo-américaine, basketteur international. C'est la seule personne bu engagé wu wane boppam, nëbbu ko. Ay moroomam yi newoon équipe nationale Sénégal kenn ñemewu ko. C'est la seule personne.
Gorgui Sy Dieng moo ko fi doon jéem a def fu dëmm di daan day recruter ay nervi. Bu ma ci xëppee kaani la yem ba léegi kenn déggatu ko. Fa la jaaree waxoon naa ko ni màgget nga, da nga retraité, say yax doxatul, bàyyil fen, dangaa dagg sa âge. Ba ma ko waxee ca la bàyyi basket, ca la génn ci ay affaires yi. Boobu ngeen ko gëj a dégg. Man sama wax day raisonné de, du ma waxantu. Maa mujjee wax ci Gorgui Sy Dieng, ca la bàyyee basket. Waxoon naa ko mag nga, dangaa dagg sa âge, say genou doxatut, say yaram doxatut, xoolal magum jëmm nga, yaa mun nga juru ñooñu. Ca la xamee mu toog déglu li ma ko wax, bàyyi na basket, ca la retraité, ca la bàyyee affaire nervi, ca la génnee ci wax ja, ci lañ ko fàtte. Ma bàyyi ko ndànk, maa mujjee wax ak moom. Mais ba ma ko waxee nag xam ne ni dof waxul ak moom, toog na jël na temps. Ah, boobu Tunkara dafa wax mu naan da kay porter plainte. Ba ma ci duggee la plainte ba jeex, ba ma ci duggee la toog, ba ma ci duggee la retraité, ba ma ci duggee la génn ci nervi yi. Man ku ma yab rek damay nelaw. Nit bu ma yab damay nelaw, bu may yow di dëgg sa maam. Bu nit bu ma yabee rek damay nelaw, bu may yow di hii wax ci man wala di dof dof la nii damay nelaw. Boo leen gisee ab dof bu yëngal réew mi rek, jàppale ne moo laa ngi nelaw. Bu yeewu waay dof bi nekk nit. Ku yëngal réew mi damaa jóg. Bu muy jóg di dëgg sa maam, bu muy dëgg sa maam ngay nekk nit. Yam tot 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 jóg mu jóg, rangi jub rangi mu jub.